Li ñu yëkkati woon yëpp ñoo nañ tegaat seen table. Dinaa ci ñëwaat suba. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy coow li. Coow li moo di xale yaa ngi faatu ci géej gi. 113 morts. Diomaye ne nag na 113.
113.
Président Bassirou Diomaye Faye nee na bu ñu yàkkamti nanu àndaaxub daal, te solution bi ñu am jamono jii mooy yoone.
Ah, lu na këtt lu ne jot na koy faj de.
Président Diomaye nee na na Sénégalais yi nekk ay lanceur d'alerte.
Non mais non mais non mais.
Alors Dee leen boole.
Non mais attends. Déedéet, mais boole googu dafa montrer ses limites.
Ah.
Yoole googu ñuy wax lanceur d'alerte boobu.
Waaw.
Mais dafa montrer ses limites. Yoole woo leen El Hadj kii nan la tuddati, waa ji nii Cheikh Omar Diagne.
Waaw, ba léegi kenn Ba léegi.
Fan la mujj? Yoole woo leen mbirum ONAS bi.
ASER yo.
Fan la mujj? ASER tamit yoole woo leen.
Yoole ba
Fan la mujj? C'est une stratégie qui a déjà montré ses limites.
Donc da ngay foog ne bu yoole yooyu ak yoole bi de kon yi yoole yi mujj fa la yoole yooyu di mujj.
Stratégie bi du yoole. Man jàpp naa ne président de la République bu jógee bay dem ci bërëb bu mel nii yoole, peut-être ministre mën na ko wax, mais un président de la République normalement war nga mën a am la solution bi nga xam ne moom ngay teg ci kaw ñi nga xam te ne ni. Mais est-ce que xam nga ne ki nga xam ne day jël gaal jël parcourir ay kilomètres, def 6 fan, 7 fan, mu leer ko ne faatu moo ko gën a wóor mu dund, mais kooku boo ko diggee prison yoonam newu ci, parce que tollootul foofu.
Ni dépassé na niveau boobu.
Tey jii nii peut-être ce qu'il faudra faire, c'est de travailler à renforcer la relation de confiance entre ñoom ak jeunes yi. Lan la ñuy def raviver cet espoir là bi nga xam ne moom la xale yi amoon pour ñu mën a toog.
Ba yaakaar
Mais xale yi bu ñu demee moom mooy espoir amatu fi.
En tout cas li mu teg suñu loxo démb ba mu demee sa Mbuur, moom président Bassirou Diomaye Faye, moo di dee leen yoole. Loolu président Bassirou Diomaye Faye teg suñu loxo. Ki nga xam ne moom mooy Babacar Ba, Forum du justiciable, nekk nag jot na président ñu woote ndëpp national bu nga xam ne dañuy waxtaane wàllu màngaan gi, ndax nag doy na waar torop nag. Quand la mort devient donc banale au Sénégal, loolu mooy yuuxu bu Alassane Balde, taskatu xibaar yi, fëgg na si table bi. Dafa mel ni dee léegi safatul kenn, ndax nee nañ dee yi bari na loolu, waaye gisuñu dara lu nga xam ne benn réaction bi affaire yi amee ca saas sa bu jógee ci nguur gi. Dañ na pat mutuwaale ko. Maa ngi gis sax Lass Badiane def si benn contribution bu am solo, mu ngi dal ci kaw ministre yi, ministre des forces armées, de l'intérieur, ministre de la jeunesse, commerce, industrie. Mu ngi leen di xamal ne génn leen ci bureau yi te dem fekk ji askan wi. Lu président Bassirou Diomaye yalwaan ngeen këpp ko. Amu leen woon droit toog ba président dem foofu ngeen di doog a dem. Du yoon nii buggaan def ngeen waroon def. Affaire bi am ngeen takk seen dàll dem fekk ji askan wi, gën a jege gën a yey. Lass Badiane ñu koy nuyu bu baax. Dëgg la, Bougane Gueye Dany noonu la def, def na lu mu miin. Tribune yéen kaay daal dina siy dikk. Ba mu demee moom fekk dina askan wa, waxtaan naax ñoom, dénk na leen ay kàddu. Le président et son PM préfèrent le gatsa gatsa institutionnel. Kàddu yooyu la teg seen loxo, ne leen fii réew mi toll, gis ngeen bii dee yi amee, est-ce que dégg ngeen président mu wax? Est-ce que dégg ngeen Ousmane Sonko mu wax, premier ministre? Déedéet. Liñ leen di dégg yépp moo di assemblée nationale dañu koy tas, kenn du génn ci réew mi, nañu def lii le 13, le 12, loolu la ñuy dégg.
Mooy le cooki théorisé.
Maa la wax lii.
Par Ousmane Sonko.
Préparez ma vidéo le 13 bi. Après ñu daanelee ko bu ko fitan xaje. Mi ngi nee na même si Diomaye et Sonko refusent de mettre nos drapeaux en berne, loolu mooy wan ne kon askanu Sénégal ñëpp dañoo nekk si ak sëngéem. Bu fekkee amoon na, nee na ñun suñuy xol sax dafa sëngéem ba pare. Ñun suñu xol ñoo ngi ci dëj bi. Ñoom même bu ñu deful li leen war, ñun suñu xol moo ngi ci dëj bi ba tey. Bougane Gueye Dany mooy wax: nos politiciens doivent arrêter de biberonner donc la jeunesse sénégalaise avec des financements de la DER. Jot na, jot na mu dakk. Affaire bi du financement DER nga koy nampalee ñi nga xam ne moom mooy marchand ambulant yi wala xale yi, parce que xale boo fi jox xaalis nekk da nga koy jox financement te encadrement ba ca war amu ca, sa gaale la koy passé.
Mais kii jiite woon DER, Pape Amadou Gueye, wax na ko ci benn émission, nee na koppar yi ñu leen jox mën nañ ci régler problème bi. Moo ko wax ci benn émission.
Non.
Tribune yéen kaay.
Financement xaalis sax, de plus en plus nit ñi defatuñ ko. Ils sont plus dans le financement islamique. Moom mooy ay dañ lay jox lu li nga soxla pour mën a liggéey, nga liggéey mu leer na la di nga liggéey. Mais boo ko joxee nit xaalis fii, day dem jënd ko ay sañseeg yooyu, commencé di doser ak lu ne.
Dama ne marchand ambulant wala xale boo fi jox kii sax, xale yi nii nii koo fi jox gaal ga la koy passé ji.
Ci loolu.
Assemblée nationale, yéenekaay bi daal dina ci dikk. Président Diomaye a déjà enclenché la dissolution. Kon ña nga ca tas ba. Fa ñu jëm moo di le 12 tey, lu ne mën na fee xewit minuit. Nday sekk signature.
Waaw, kon na bàkk bi jëm day sekk signature.
Nday sekk signature.
Kuy borom signature, Diomaye borom
suba il faut nga waajalal ñu parce que à tout moment way bi mën na dikkaat.
Bàkk bi jib.
Nekkaat à la une signature bi. Lu toll ci 16 ci ay mbootaay société civile nee nañu nag wax fa dëgg décision bi nga xam ne Sonko jël na ko wala mu annoncé ko tegu ko fenn. Ay dignitaires yu nguurug Macky Sall ne du ñu génn ci réew mi te amul benn lu koy motiver, amul benn notification, loolu teguwul fenn. Ñoom société civile bi ñoo wax. Jamono joojee nag Ibrahima Sy boroom ku nekkul waa ku nekkul Pastef ci sa CV daanaka nag doo priorité ci ñi may jël ci recrutement bi, mu ngay jéem a andi ay explication. Waaye nag wax fa dëgg na Yàlla, ku deful dara doo expliquer, doo expliquer, yaa ngi gën a tuumaal sa bopp. Ñoo la ko ñaan rek, wax fa dëgg neex Yàlla. Vox Populi daal di ñëw ci fitna wala sax faatu bakken gu sakkan gi nga xam ne moom moo ci am ca Mbuur ak xale yi nga xam ne ñoo jël gaal gi. Président Bassirou Diomaye Faye nee na ñi leen ñuy dig ne gaal yi boo leen ko jëlee mooy seen ak tekki, ñooñu ñu ngi leen di wër, nañu leen yoole ngir ñu mën leen a teg loxo. Solution boobu la Diomaye teg suñu loxo. Bougane Gueye Dany nekk loolu du solution de Diomaye, loolu du solution Sonko, loolu du solution. Ndax yéen li ngeen war a wax waxu leen ko. Wax ji mooy teg leen ci loxo xale yi loo xam ne danay andiwaat dekkaliwaat yaakaar ba ñu mën fee toog. Waaye nga ne nit ki doo dem ba noppi dëj ko fii nga xam ne dee moo ko gënal mu toog fi, li ñaan dund gu dee gën. Kooku moom wax fa dëgg ne Yàlla bu jël yoonu géej gi jël yoonu suuf gi, te ñaar yëpp buti réew lay utali. Donc loolu du solution. Bougane nee na gàtta gàtta bi ngeen nekk ci Assemblée nationale ak kii day génne kii du génne, jël leen ko tekk ci suuf, donte même bu mënul ñàkk sax, waaye priorité bi jamono ji mooy fexe leen ba yaakaar dekkiwaat ci li nga xam ne moom mooy dënnu sénégalais yi. Président Diomaye assume des relations solides entre l'État et la famille religieuse. Cheikh Oumar Diagne nag COD fu mu nekk nii nag da ngaa kenn xeex bi yow kese yaa ci des. Sonko dégg na la mu wax. Président Diomaye dem na raxtaxal diggante bi ak kilifa diine yi. Kon nag génne ci li nga ne, parce que fi mu nekk nii dafa mel ni da ngaa wéet ci sa xeex bi de. Diomaye nee na yoole leen te dinañ def suñu kéem kàttan ba teg loxo ñi nga xam ne ñooy tëgg gaal yi. L'Observateur daal di dikk ci déclaration de politique générale bi nga xam ne moom l'heure comme naxaate daa nag la ko andi. 14e législature bi face à l'histoire, les députés préparent à une dissolution. Ñoom fi mu nekk nii daal xam nañu ni voilà ñu bëri ci député yi jàpp nañu ne Assemblée nationale Diomaye da koy tas. Waaye nag Diomaye ci ay kàddoom ak signature am moo signé le 13 jàpp le 13 te nag kàddu kilifa respecté. Waaw, te nag Diomaye ñëpp dañ ko rusee ni kon ku am kàddu la, ku am yar la. Te espérons que ni ko Ndeye Fatou Ndiaye waxee démb, journaliste bu mag bi, ne loolu du ko teggi, loolu du tax nit ñi dindi ko. Enquête yéene kaay, Diomaye nee na yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee mbir mi di tëgg gaal yi, waajal leen de, gat sa gat sa ak yéen rek da ngeen fiy jóge. Yéene kaay bi daan na si dikk njombe li.
Yoole yoole, Momo Dieng moo ko way.
Yo waaw, Momo Dieng way na ko, même Samba Petit sax way na yoole yoole. Njombel yax yenn ci ay témoignages yi nga xam ne jël nañu ko ci Les Échos yéenekaay mi ngi Le Quotidien yéenekaay daal di dikk ci tasum Assemblée nationale. Le président maintient le pays dans l'incertitude. Ndax ba fii ñu toll nii ceel li président Bassirou Diomaye Faye ci mbir mii, xamuñu ndax ay nelaw la, xamuñu ndax ay pexe la ngir rëccalaat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci déclaration de politique générale, xamuñu ndax wañ loxol Ousmane Sonko la ngir mu ñëw jàkkaarloo député yi. Li ci kanam raw li gën. Commissaire Keita mi ngi nii, mujj nañu ko yóbbu ci Rebeuss. Ñu bëri ñu ngi ñaawlu nag anam gi nga xam ne moom la ñu ko tegee loxo. Tegum loxo gi nag nee na ñu neexul ba neex, waaye fi mu nekk nii tàmbali na. Suux su a daal di ñëw ci njombe li ma ci gën a touché. Waa ji waa ji policier la ndeysaan.
Oui, Oh, oui.
Ba mu déggee njombe li mu dem si tefes gi di xool, xëy naa pour jàppale ay mbokk mbokk policier la.
Ay
Nee na ci néew yi mu gis si papam.
Oh.
Te yëgul woon ne papam jël na gaal.
Gaal néewu papam.
Papam, néewu papam. Di jàpp ba jàpp néewu papam.
Yaay. Oh, le choc.
Papa ji Mali la nekkoon, ñibbisi, ñaari jabar la am, 54 ans. Xamuñu woon ne sax moom seen famille xamuñu woon ne jël na gaal gi.
Choc. Oh là Oh.
Policier bi
Oh, ndeysaan.
moom noonu la découvrir ne papam ndekete woon mi ngi si ñi jël gaal gi. Doy na waar de. Non, mbir mi foo ko takk rek.
Tamit 54 ans loolu dafa Europe.
54 ans, 54 ans.
Paa bi 54 ans la.
Oui.
Bon, il était jeune aussi, il était pas.
Point Actu nee na.
Non, je veux dire du woon mag torop tamit.
Point Actu Nee na njombe loolee loxo waajur yi nag jógu ca, ndax seen loxo ngi ci biir. Ñoom ñi nga xam ne ñooy encouragé xale yi, yenn saa yi ñooy joxe seen, ñooy teggi seen natt daal di koy jox seen doom yi ngir ñu dem géej. Bougane Gueye Dany li ko metti moo di nguur gi seen pataaral gi nga xam ne def nañu ko médecin après la mort, bàyyi ba njombele am doog a jóg daw dem, bàyyi président Bassirou Diomaye Faye mu ñëw teg si loxo askan wi yoole dee leen yoole. Nee na loolu fi ñu toll nii warees naa mën a ñàkk nag, te coordination bi nga xam ne moo waroon am ci opération de secours yi, retard bi ci am loolee metti na lool. Bougane Gueye Dany nee na fi mu nekk nii nag wax ji mën naa ñàkk, gatsa gatsa bi ngeen nekkee ci institution yi, le priorité bi moo di ngeen defante ko xale yi nga xam ne bëgg nañ ku leen jàppale. Looloo tax ñu jël gaal gi. Le Peuple quotidien ne njëkki yokkuwaat na de, ni ñu ko wàññee noonu la jëlaatee ascenseur. 800 francs la mooy soble si, pomme de terre bi 1500 la kon léegi ci kilogramme bi mi ngi nii. Ceeb non parfumé 500 kilogrammes, parfumé bi mi ngi ci 700. Naka la ñu ko wàññi noonu la njëkk yéegaatee. Odia daal di ñëw, mi ngi ci société civile bi. Mu Ndiaye Cissé ngeen gis mu taxaw nii ànd ak président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko jàkkaarloo ñoom. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a génne réew mi jël gaal gi, mais nag jëluñu gaal gi, ñoom ay AIBD la ñu jaar. Ñu ne leen mukk du si dal. Mu Ndiaye ne leen wax fa dëgg interdiction bi mën naa ñàkk, parce que koo xam ne notifié woo ko, bindoo ko ci lenn, kon waroo ko mën a.